Mbokk yi, am nañ mbégte bu baax ak contentement bu rëy di nuyu képp koo xam ne yaa ngi suivre Zarak Vision. Mbokk yi, comme ni ñu koy defee saa su ne, wax dëgg Yàlla, tey ñu ñëw fii nga xamante ni moom mooy Diamaguène, seet si fi le grand champion muy Abou Ndiassé. Mu doon wàcc combat un combat bi nag, su ma juumut, le 16 juillet bii la woon ci diggante ma Guiro Seras. Yàlla def nag ab blessure daal di koy dab. Wax dëgg Yàlla, moo tax bëriwul combat boobu. Coow li nag bëri na ci moom, bëri na trop ci moom, ndax doon waaj combat ay 7 mois, 6 mois. Yàlla def tey 2 jours avant combat bi wala sax 3 jours avant combat bi, ñu dégg da nga blessé, te mënoon waaj combat financé ci ay moyens yu bëree baree bëri. Wax dëgg Yàlla, ñu koy masawu ci loolu bu baax, di ko encouragé nag bu baax a baax. Xëy na Modou Diouf dina jàppaat combat bi incha Allah ñoom bu ñu paree, waaye dama koy bëgg rek bàyyi ko mu nuyoog mbokk internet moom Abou Ndiassé, mu expliqué ñu nag lan mooy blessure bi, lan moo xew, expliqué ñu tamit yan jafe-jafe la jànkonteel ci combat bi. Balaa ñoo commencé, dañ koy bëgg rek bàyyi ko mu nuyoog mbokk internet, ñu dugg ci waxtaan bi. Mbër, bëgg naa la.
Maa lay fay, jàmbaar ji, di la sant. Xam nga Ahmed, waaw, gën ngi mbindeef. Xam nga, ginnaaw ma sant Yàlla, julli si yeneen bi, xam nga, di sant samay ñaari waajur, di sant sama sëriñ, sëriñ Sidi Mbacke alxuraan, di sant sëñ Fallou Fall jaamam, xam nga, di sant ñëpp, di sant képp ku may bëgg quoi. L'instant loolu laa mën a gum wax quoi, waaw.
Ndiassé gi, yaakaar naa ni bi mooy première fois ñu seexub jotaay, kon du ñàkk tam ma ñëw sa doorug làmb. Lu ko sabab sa maanaam sa ñëw ci làmb, lan moo ko sabab?
Waaw, sama làmb bëgg ko rek di ko def, xam nga, ñun ñëpp ñu ànd di bëri, xam nga. Waaw, loolu moo ma dugal ci làmb ba léegi maa ngi koy def, xam nga, te ñu ngi may jàppale, sama waa dëkk ñëpp ngi taxaw pour jàppale ma.
Nga dugg ci làmb, ban année nga dugg ci làmb?
Xaw ma ko sax. Billaay, man maa mujjee bëri ci mbër yi. Man maa mujjee bëri ci mbër yi, waaw.
Yaa fi mujjee bëre, ma yaa fi ëpp mbooloo tam.
Waaw, Yàlla moom ko natoo. Përéew ma sax combat yu bëri, mais gis na ni ku nekk lu ko Yàlla may nit da koy nangu, xam nga, parce que loolu moom mooy àddina. Man tey lu Yàlla may doomu aadama dama koy nangu.
Nga bëreek ay champion yu bari, ku ci mel ni Cheikh Super Jamono, bëreek ay Samou Kaani, Tafa Gueye numéro 2, Pape Ndoye, bëreek ñu baree bari. Donte ko sax bi nga duggee ci làmb, combat yi lu néew la, waaye bari nga fekk ay champion yu baree bari ci biir làmb. Tey champion yooyu nga bëril, loo ci jàngee, loo ci jàngee?
Waaw, làmb, gis nga làmb boo amee fulla ak fayda, am jom, di bëree ngor, bañ a bëree affaire ragal, nit ñi dañ lay bëgg. Te man loolu laay bëree làmb. Xam nga, man sama làmb mënul naqari, mënul naqari si àddina, parce que xaw ma dara lu naqari ak dalaay caaxaan wala lu ñàkk fula. Ñi ma bëre na ay champion lañ, Cheikh Super Jamono bëri nañ, pourtant bëri naa Giro, ndeysaan, Yàlla may ko si kaw Giro làmb. Man pourtant ñëw naa daan Cheikh Super Jamono, mais làmb moo mel noonu, loolu du si dara. Giro bëri na fi ku nekk daan ko fi, xam nga, Yàlla boole nañu tey. Waaw, loolooy làmb quoi. Te man làmb jànk laay bëgg di bëre. Waaw, bu ma neexoon ma dajale fi fii chaque jour nga gis ay champion am dañ leen kolo kolo. Mënoon naa dem, am naa mbooloo, dem ñu kolo kolo, ma génn dem sama yoon. Mais gis nga làmb, boo ne bëggee nekk champion da ngay jaar fu nekk. Mais ñun amuñu ay promoteur, amuñu dara, mais am nañu Yàlla ak yeneen bi, ak suñuy ñaanu waajur ak suñuy sëriñ.
Guiro Seras, mu mel ni combat boobu lu yàgg a bëgg a taxaw la, demoon na sax ba war a taxaw digg, parce que su ma juumul Guiro Seras bi muy bëreeg Nokia la combat boobu waroon a taxaw. Lu waraloon combat bi xaw a yeex laataa muy taxaw?
Non, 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 kon foofu gars yi dañ juum, ndax Giro bi mu bëreeg Ndiaye Tine ba pare la ñu gars yi commencé contacter, la ma gars yi mos a wax sa combat Giro. Mais tamit ma xool ko xam ne champion la, xam nga, réel góor la, mbër la, moo tax ma tànn ko pour bëreeg moom.
La ma la ko jëloo moom Guiro Seras, ndax dafa jóge ci défaite Ndiaye Tine, yow tam nga jóge ci défaite muy ki nga xamante ne tey moom mooy Pam Ndoye, nga jóge ci défaite, waroon xool lu nooy nga jël Guiro Seras.
Waaw, mais nag ñaari jàmbaar lañ boole, ñaari jàmbaar lañ boole, ñaar ñoo xam ne boo bu dee 10 ngay lim si jàmbaar yi ci làmb, doo lim 10 te boole woo leen si. Xam nga, Yàlla dëgg la bëgg quoi. Mais tamit promoteur bi tamit moom moo ko dox, xam na ne lii làmb, làmb leneen la, làmb bu mën a taaral bésam. Moo tax bi mu ko doxee tamit ñu nit far ñu accordel ko nice, te loolooy àddina.
Combat boo déggee ñu bi mu taxawee, boo déggee ñu naan combat jaay prek la, loolu mu lay def, wala combat jàng, wala combat comme maanaam comme combat jaay prek ba ren ñu koy wax.
Waaw, gars yi damay dégg ñu naan combat bandi, combat jaay perek, combat lii, mais ñun du ñu ay jaay perek, ñun ay nit lañ. Yee, ñun ay nit yu focus lañ suñu bopp.
Booy nag ñoo koy wax làmb milieu la, làmb milieu la.
Mais xëy na li tax ñu koy wax moom ay boroomi fit ngeen.
Waaw, loolu la, mais ñun duñu ay nitu milieu. Man boog du ma nitu milieu. Man du ma nitu milieu, nitu waaw mooy loolu. Mais des fois boo boolee comme ni mu ko waxee, moom nee na dafa weex, donc man waxaale wu ma. Moo tax gars yi naan làmb milieu la ak milieu, mais boo ñu seetaanee da ngay xam ne ñaar ñii mooy loolu quoi.
Combat bi ñaata weer nga ko waaj?
Waaj naa ko ay presque combat bi ay 6 mois la def, 6 mois yi manqué. Ma nekk si di pare di pare, xam nga gaañu, mais man waruma mën a teree bëre.
Xam nga laataa ma ñëw ci gaañu bi, xam nga 6 mois du benn jour, du benn semaine, du benn weer, lu yàgg la. Te mbër buy waaj combat dinañ ci jànkonte ak ay jafe-jafe yu metti. Combat bi loolu ci mën a expliquer ci ay jafe-jafe yoo xam ne jànkonte nga ak moom.
Waaw, dund naa si lu métti loo xam ne mënu ma ko wax parce que nekkul si média laa koy wax, ma nga jégal ma si question boobu, mais dama koy denc muñ doyloo Yàlla. Xam nga ma ñëwaat borom bi tegal teg ma nattu bi, ma muñ doyloo Yàlla, parce que fii Yàlla rek moo fi nekk, keneen newu fi, Yàlla suñu borom rek moo fi nekk. Waaw, moo tax ma doyloo Yàlla. Métti woon nag ba fi mu toll ba li ma dal mu gën ma métti, parce que bëggeewu ma noonu, dama bëggoon bëre mu féete boor, parce que yaakaar naa ni pongal bu toll ni man, xam nga di dund lu def lu nekk, ñu tegal ma terrain. Nit ku nekk loolu nga bëgg sa àddina.
Parce que boo xoolee parrain bi teg na ci terrain.
Ñaar man ak Giro yëpp nañu nag yéenay taqaloo terrain. Kon man bëre rek laa bëggoon, bëgguma leneen woon lu dul bëre, parce que loolu mooy sama métier. Mais bu ma demee ba ñi ma nekkal seetlu benn affaire ci man, di ko wax di ko njaaba njële, man leen dara jotuma, te loolu laa jàppoon nit. Tidiane Faye mi ma doon kontaagal moom moo ma njëkk a wax da ngaa gaañu, ma ne ko gaañu ma. Ñu dem ba si biir mu ne ma bul soo bul mars kanaara, ma ne ko ndax lan? Léegi ci laa foog deret bu dee la wala affaire yooyu, xam nga. Mot na mois boobu avant lii di am. Mot na mois ak lu teg. Après kon physique tuma soowuma, maa ngi contact chaque jour nag, moom laa doon contactal.
Mais kon face à face bi ngeen mujjee def ko ma loolu yàggul, kon xamoon nga ni kon doo leen bëre.
Non, boobu maa ngi jàpp dinaa bëre, ndax boobu affaire médecin amagu seeg yooyu, parce que man noonu laa mel, man dama foog man combat ak Pam Ndoye am naa si addicteur te dama ko bëri ji waale. Mais bu ma demee ba làmb ji bi ma jógee signature ba teg ci ay jour, sama gars yi commencé ma seetlu wax lii, man lañ leen lan la, ñu ne ma da nga gaañu. Fekk sama benn gaañ moo ko seetlu woon lu yàgg, dem wax ko ñi nga xam ñoo yor samay bagage. Xam nga lu mu leen ko waxee, ñoom it njëkk nañ ñëw wax ma ko, man leen dara jotuma, lii deret bu dee la rek, parce que man loolu laay jàpp. Parce que des fois ma entraînement ba sama tànk bi fii néewi. Man
Tànk bi demoon na ba néewi.
Barki alxuraanul karim, néewi ba toll nii ma ñàkk suma ndey. Kon xoolal Yàlla bu ma daan Giro, parce que nekkul wax lu neex nit ñi wala loolu, man du ma wax loo xam newul si man. Xam nga ñu ne ma deret bu dee la, te man sax deret bu dee laa ko jàppee woon, parce que li may dal bëri na. Man ñu ne ma naa wut xobu poftan ak karité tàngal ko day métti, ma ko siy teg. Mais bu ma demee ba ñi ma yoral samay affaire, yor samay gàllaaj, am lu ñu seetlu si man, ne ma nañ dem hôpital, man leen dew ma, dara jotuma. Xam nga ñu werante si werante bu métti, xam nga biñ si werante werante werante, après ñoom ñu bàyyi. Mais après ñoom ñoo gisal seen bopp quoi. Après am ñoo xam dem nañ ba dogu ne bu tey da ngay bëre nga dem nga bëre, yow yaa xam, mais ñun demuñu, bu yeboo sax na fi yem, te ñooñu ñoo ma gën a làmb, parce que nit amul lu dul nitam. Xam nga si lañ jóg, man leen na leen dem hôpital, dara jotuma, lii ay néewi néewi la rek, parce que man loolu laa jàpp quoi. Biñ demee hôpital ñu xool ma, médecin bi xool ma, xam nga xam ni kii dafa gaañu, parce que tànk baa ngi ni mënul lem bu baax.
Blessure bi ci tànk bi la woon.
Ci tànk la, ñoom loolu sax dama leen ko doon nëbb, ma ñàkk suma ndey. Mais bi ñu demee hôpital boo xool, médecin bi xam na ne kii dafa gaañu, mu bindal ma foofu, yebal ma ci beneen hôpital, ne ma demal nga rajo ko foofu, da nga gaañu. Man na leen gaañu ma, lii tëccu tëccu la rek. Ma dem rajo, effectivement rajo bi génnee ni dama gaañu gaañu bu wér. Te man boobu ba léegi maa ngi gëm ni maa ngi gëmloo gars yi, man waxuma la ku dul Giro sax war naa ko mën a daan, parce que góor laa.
Ne leen bàyyi leen noonu ngir Yàlla, ngeen nëbbu lépp, ñu camoufler ko. Ma daan ñu nekk si leneen. Mais ñoom bu ñu demee ba weranteeg man, bëgg a xëccoonteeg man ba ay bàyyi nar si am ay, parce que muy ñu muy ay boy yu mag wala mu nekk ñu ndaw wala ñu mag, respecté naa leen tuuti. Waaw, parce que ñoom dañ maa respecté. Ñu werantee si lañ dama lii doo si bëri, man leen dama si bëri, ñu meroo si ma jaani dem sama yoon. Ñoom ñu woo père Max sama ginnaaw, na ko père Abou dafa gaañu. Père ne na ah mbaa jàmm la? Ñu ne ko père Abou dafa gaañu, luñ ko nëbb. Te nag ñun duñu ànd ak moom mu siy bëre waale nii. Bu si bëggee bëree nii moo xam mën nañ dogoog moom àdduna alaaxira moo xam. Yow nag yow yaay manager am, ñun wax la lañ mën. Xam nga biñ ma expliqué loolu si ngoon gi, xam nga ñoom ñu woo ma ne ma daa médecin bu ñu boole, ndekete boobu médecin CNG la leen père Max wax pour ñu dem foofu. Pourtant bi ñu demee ba foofu, automatiquement médecin bi moom moo ma xool, parce que gis nga CNG léegi dañoo sévère. Xam nga bu njëkk da ngay ñëw andi sa médical, ñu naan lii ne la danga gaañu nga dem. Loolu amatul, yooyu amul foofu.
Il faut ñu xool daal.
Déggoo bu baax, waaw, bu baax a baax. Médecin bi bi ma xoolee moom si boppam, xool ma, xool sama tànk, gis sama rajo bi, rajo baa ngi foofu. Ñu xoolee sama rajo bi, ñoom automatiquement dañu xam ne kii dafa gaañu. Teguñu si sax baat ñoom. Xam nga ci tegulee baat ma ñëw toog, mais mënu ma ko wax kenn parce que promoteur bi bëgguma yàq journée am. Giro tamit moom xaw ma ñi ko wër la, xaw ma promoteur bi la dégganteel, moom it bëggul yàq journée promoteur bi, mais communiqué wuñ ci.
Parce que Giro dégg naa ko dégg mu ni ci vendredi bi la ko yëg xaw ma.
Waaw, loolu am na droit wax ko parce que moom nit la, am na droit wax ko, mais man communiqué wu ma si, moom it communiqué wu si, promoteur bi communiqué wu si, parce que du ñu yàq journée jàmbur. Man Issama bi làmb jeexee ñaata nit a ma woo ne ma da ñu waroon wax doo bëre woo, ma leen yee, mais du si man.
Parce que gars yi dañoo yéex a xam blessure bi.
Yee, te làmb noonu la war a doxee làmb. Mais Mor moom du ngaaxa, moom yàgg na tëgg làmb, yàgg na tëggal nit ay làmb, te si keppaaru Fallou Ndiaye la màggee, xam nga. Kon moom xam na ni mu def ba làmbam réussir, te buñ ci communiqué woon mën na réussir, mais mën na gën a bañ a réussir, parce que combat Giro Abou yaakaar naa àddinaa koy xaar. Xam nga moom it man naw ko torop Giro, parce que gisuma ko mu wax si moom ci diggante bi biñ ma interrogé ba léegi, gisuma biñ ko interrogé ba gisuma ko mu wax si moom lu ñaaw. Bu ko neexoon mu wax si man waxu kanaara, waxu défaillant, mais deful loolu. Lu rafet la wax si man. Mais man mu ngi may masawu de, mais man moom laa war a masawu, parce que moom kat bu sañoon day jël terrain, ma jël sama terrain, xam nga ñu xooli jiwaat leneen, parce que fi lii làmb la rek. Mais tamit nit doom ay kilifa ba pare ñu lay wax ngay bañ a def loolu moo tax.
Certificat médical yaakaar naa déposé nga ko.
Waaw, gars yi ñoo dem déposé ko après. Déposé nañ ko.
Certificat bi kañ lañ ko déposé?
Certificat bi kañ? Mercredi xaw ma, waaw, mercredi xaw ma jeudi. Mercredi la. Man xaw ma sax ndax dama demoon ba ñoom sax bëgguma la gis, ndax bëgg naa bëre, parce que duñ ma tegal bàyyi ay terrain fii Lac Rose bàyyi si loo xam ne gars yi bëre am ñàkk daan am, te daan laa bëgg. Mais tamit bu ma neexoon ma dem bëre ko. Am naa benn boyam fii mu may mbalak naan ma maa la koy tabaxal, xam nga li ma la. Kon man loolu moo te loolu comme ça loolu la ma nii mën a wax, dama koy bàyyi de. Nit ku nekk ñaan nga Yàlla am terrain, xam nga, keneen noonu, keneen noonu. Kon loolu man ma mu rëcc ma moo ma gën a soke, mais damay sant Yàlla, dama xam ni Yàlla bu la xañee lii am na lu mu la dencal. Te promoteur bi nee na ñoo ko fa am ba léegi, kon yàquwul. Promoteur xam nga kii maintenant kii waaye ki ñu tuddee drapeau bi. Jigo nit ku baax, nit ku baax, xam nga, di jàppale jeunes yëpp, di jàppale Pikine ak feneen ak feneen ak feneen. Kooku ku ñu war a dooleel la, parce que nit mooy mel noonu. Bu ko neexoon mu dem nekk si leneen wala mu def ji leneen, mais kuy jël ay terrain di ko maye, loolu yombul. Kan moo la koy defal guddi yi? Amul, yombul.
Mais blessure bi kii yaakaar naa déggante nga ak Mor Diouf de, déggante nga ak moom.
Kan? Mor moom ndeysaan, moom góor Yàlla la, mënuma wax sax si moom. Te man làmb ñi ma xam ñëpp, kenn xamee ma si lu ñàkk fulla, kenn xamee ma si yaafuus, kenn xamee ma si ñàkk jom, kenn xamee ma si ñàkk ngor, kenn xamee ma si ragal, Te duñ ma ko si mës a xamee. Man amateur yi dañ maa bëgg si nit ñi bëgg ma, parce que sama làmb day neex far force.
Te lii mu ngi lay soog a dal sa carrière?
Musuma dal sama carrière. Comme làmb nii sax ñu naan ay dafa yàqu, musuma dal sama carrière. Te bu doon sama sago man sax damay bëri jéeg nii, parce que man jàmbaar laa. Man dama rampe dund lu nekk doog a ñëw toog. Ñi ma fekk ñi ma xam xam nañ li may wax bu baax, xaw ma ñi ma xamul nag.
Mais ba blessure bi mi ngi tane bu baax?
Alhamdulilah, samay mag ñoom jël nañ seen responsabilité pour fajal ma samay tànk. Waaw, samay mag ñi ma bokkal ndey ak baay ak baay, xam nga, ñoom ñoo ma boole médecin professionnel pour mu fajal ma sama tànk bi. Waaw, te yaakaaruma ko si kenn. Kon ñooñu bu ma leen amul woon fu ma jëm? Ah, kon moo tax lépp sant Yàlla la. Mbaay, man dama am ñaanu waajur, barki Alxuraanul karim, parce que lu ma am sama yaay, muy dërëm di ñaar dërëm, lu ma am sama yaay. Des fois ma yor 2000 wala 4000 kese, yoruma dërëm, mu soxla ko ma jox ko ko toog. Mu ne ma ay abo xam naa la yoroo dara, jëlal 10 000 wala jox ma 5000. Ma ne ko yaay may xaalis te yoruma dërëm, mais Yàlla daf may dimbali, damay génn rek Yàlla xewale ma xaalis. Moo tax nit ñi nañ fonk seen yaay yi, waaw.
Mais xam nga li tax population bi di ŋàññ yu mel noonu? Parce que blessure yi dafa bari ci làmb ji jamono ji. Dégg nga ay blessure yu fi jotoon a xew jamono yële, comme mbëri mag yi waroon a bëri ci juillet bi. Xëy na moo tax ñuy dànkaafu yu mel noonu, parce que bu nit amee blessure, mbër bu la amee blessure, dañuy fi ñu ne naan ragal la wala dafa daw combat bi yu mel noonu. Tey boo déggee ñi ñuy wax yooyu tey?
Waaye man damay sant, xam nga la moo tax man de ay CNG maa ngi fay doog a dem si, mais bu fekkee CNG bii ma gis nii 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 pour mbër andi, ñaata mbër fa andi médical fan ñu delloo leen ko? Non, dama lay laaj.
Kay maa lay laaj.
Waaw, ma ne ñaata mbër andi médical moom ñu delloo? Pourtant avant may andi sama médical, am na mbër bu fa andi médical ñu fan ñu delloo la ko. Mais maa ngi koy dégg si internet yi, diw lañ nangul. Pourtant moom ëpp xaalis de, am na 10 ans boobu ëpp ma baranloo fu muy dugg du ma fa dugg, xam nga. Te pourtant dañ ma nangul, nanguluñ ko. Kon man doxuma si affaire u ñàkk fulla. Man du ma ànd ak sax koo xam ne dafa ñàkk fulla si boppam. Man doxuma si yooyu. Bu doon lu ñàkk fulla la, yaakaar naa duñ kon buuse la ñuy nangul bañal ma. Bu doon CNG ñoom ay lii lañ wala lii, kon yaakaar naa man bu fekkoon man nekkuma si dëgg, kon man du ma sax yegg. Ñaata mbër fa dem ñu delloo leen seen lii, ne leen dem leen ngeen bëri ji, parce que dara dalu leen, wala bu leen dara dalee man wóoruma, mais man dama gaañu. Mais bu nit mënee toog fee ñu nangul nit dara, pourquoi man waruñu ma mën a nangul loolu? Parce que li ma joxe foofu dafa légal, te bu doon sama sago du ma ko joxe, dama koy bëre ji. Mais man ku ma xam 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 dëgg di nga xam ne Abou mi am na lu ko dal, mais nekkul lu may wax nit, parce que nit ñi léegi da nga leen wax lii moo leen dal, ñoom ñooy toogaat suba diw de lii moo ko dal, ba wax ji yegg foo am waru fa yegg. Promoteur bi jàpp na nga yàq bisam, te promoteur bi moom yàgg na ma engagé, moom xam na ma bu baax, xam na ki mu engagé. Promoteur bi xam na li mu tëgg de, mais xam na ki mu engagé, moom xam na ko bu baax, waaw.
Mais faj mi mën na durer wala?
Faj bi yaakaaruma ko, damay ñaan Yàlla mu bañ a diire, parce que balaa déwén incha Allah bëgg naa bëre combat bi uti leneen. Gars yi combat yaa ngi taxaw, giro waroon nañ bëre bu yàgg, xam nga heure bi bu fekkoon ñu bëre kon instant bi ku nekk amaatul combat, te buñ fa jógee dañuy fay ay millions far fos, parce que dañu waroon taaral stade bi. Mais heureusement communiqué wuñ si, buñ si communiqué woon bés bi sax day taaru, mais mën na bañ a gën a taaru. Man nee naa la ñaata nit a moo ne ma bu ñu xamoon doo bëri man leen, mais nice loolu dara bu dul dara, man promoteur dama am sax kersa. Mais moom
Bari na woon ñu foleke seen ay tiset, xam nga jàmm gën moom loolu xamee nañ ko ak ñoom. Ba pare tam jël seen i xaalis financé ko ci combat bi juste pour dem arène nationale.
Du jeex. Du jeex fii tund bii ba foo xalaat du jeex.
Ñoom loo leen di wax tey ñoom?
Waaw, ñooñu xam nañ ma. Xam nga la ma am solo. Ñi nga nekkal xam la. Man ñooñu xam nañ ma. Xam nañ ki ma doon. Xam nañ li ma mën ak li ma mënul. Xam nañ li ma capable ak li ma capableul. Làmb nag daa métti waaw.
Ñëw naa fii ba gis ab sànce, wax dëgg Yàlla, loo xam ni da nga koy defal sa yaay la, doo dëgg xëy na doo ci bëgg a wax.
Waaye mënu see ñàkk sa diggante ak mère bi. Sànq am nga loo ci wax. Tey nga jël xaalis di tabaxal sa yaay kër.
Defuma dara.
Ba loolu gars yi nañ ko xam ndax lu baax la, lu baax la, te lu baax bu ko def da nga koy fësal.
Man defuma dara. Xëy na maa nekk si bopp bi rek, noonu laa ko mën a waxee. Defuma dara. Xam nga, defuma dara. Dañ ma jiital rek, mais ñu nekk si ginnaaw ñoo gën a garaaw. Waaw, barke Sëñ Tuubaa, mënuñu wax lépp. Yàlla baax na, xam nga, fii Yàllaa fi nekk, leneen new fi. Waaw, xam nga, mooy loolu daal. Fo waaye.
Ani Siteu?
Siteu mu ngi fi. Mu ngi fi, waaw.
Yéen a ngi waaj de.
Waaw, ñu ngi waaj bu baax a baax a baax.
Novembre de seen bés la xanaa.
Incha Suñu bés la, suñu weer la, si kàttanu Yàlla.
sax seen weer la.
Di ko ñaanal borom bi defal ko ndam bu sedd guy.
Mais coow li daa bari, Siteu ñi mu daan bëril ñëpp ak kii, est-ce que benn lañ?
Waaw, mais loolu dara. Siteu man bi muy toll nii laa koy yóbbu làmb. Donte ni magantewuñ dara, mais daan na ku nekk, daan na ponkal bu nekk. Li si des kay mooy mu gën a liggéey, góorgóorlu, xam li ko war, mu koy def, teg làmb ji bakkan bi. Bu si tegee bakkan bi mën na si génn, waaw.
Teg ci bakkan bi daal.
Waaw.
Mais comme ñu bëri da cee teg bakkan bi de, moom teg jeexal la ko.
Waaw, rawatina.
Risque la ci moom.
Rawatina moom mi nga xam moom mooy xale moom Siteu. Xam nga, laa dëggee nag grand bu bien la, bu baax, xam nga, jantal.
Grand bu dul maye dara la.
Waaw, ñaanuñu.
Baatu grand bi.
Non, maanaam grand la, waxin la, nit lu mu mënti doon jox ko cër bi moom. Parce que loolu mooy àddina. Mais yaakaar naa ne Siteu moom mi bëgg a yëg, bu ci defee fulla ak fayda, Yàlla da koy defal ndam. Te yaakaar naa ku daan Lac de Guiers, yaakaar naa boo toogee sax nit ñi bëgg a bëre ak yow. Kon làmb ji moom am na lu mu ko war a jaral.
Pare ngeen daal.
Non, yàgg na, bu doon suba sax naaj, xam nga, waaw.
Bëgg naa ci yow, looy tàggatoo?
Waaw, li may tàggatoo mooy di sant sama boy yi, xam nga, waa Sanluwaay yi, ñoom gëmuñu lenn, gëmuñu kenn ku dul moom. Te am na si ay boy yoo xam ne ñu ngi fi te incha Allah bëgg nañ nekk ay mbër. Xam nga, maa leen di teg si code, di leen woon yoon bi nan la ak naka la, parce que loolooy àddina. Xam nga, di sant Sanluwaa, bañuma kenn, bu ma limee damay juum. Xam nga, sant waa Pelé bi, xam nga, Lamsaar, Tiwaawan, Jeg Saaw, jàmm gën fépp. Di sant ñi may jàppale, di santaat Pape Sibor, parce que xam nga la ma dama koy sant. Kooku waxuma la budul làmb sax daf may jàppale te Yàlla tax, xaalul dara. Xam nga, di sant samay mag, di sant sama mag yi jigéen yi, góor yi, sant sama doom baay, sant ñëpp, di sant sama mag Job, maa ngi koy sant bu baax comme sama yaay, moom laa gën a yërëm. Jëkkëram mu Njaay, maa ngi koy sant, Ousmane mu ndaw, xam nga, di sant képp ku may jàppale. Waaw, di ma sama tànk bi ñoom ñoo ci fay xaalis bëri pour ñu faj ko, xam nga, te bu leen neexoon mën na leen ci bañ a fekk. Waaw, kon loolu yombul, parce que Sëñ Touba loolu yombul, moo tax dama leen fonk te yemalewu ma leen dara, xam nga. Waaw, di sant samay gaayan, di sant samay gaayan, di santaat samay gaayan, sant jàmm gën si Kaab Mbaaw, ci kër Mbay Fall, parce que man gis nga Amet, man li may wax rek, man bu may bëre fu nekk la nit di jógee. Mor laa moom ji cata si dugg, mais ba léegi moo ko fi am, ndax bu ñu ñëwoon maag juróo yaakaar naa ne dañ koy ràmbet. Barki borom Touba day tëj. Billaay wallaahi. Mais xëy na borom bi bu la xañee lii, lim la dencee la dàq. Te xam naa ne journée bi buy ñëwaat mooy dàq. Te moom su la xolam di gën a sedd. Mor ma koy wax bu mu ragal dara. Sama adversaire tam maa ngi koy nuyu, xam nga, di ko ñaanal jàmm moom it. Moom dama xam ne moom waruma ñaanal, moom man maa ko war a ñaanal, xam nga. Waaw. Tey masow di jégalu ñëpp, bëgguma fi wax nag wax bu ëpp wala bu lii. Bu fekkee wax naa fi lu ëpp, maa ngi jégalu, xam nga. Bu fekkee wax naa fi lu liiw, maa ngi nice. Di sant booy ak jàmm gën si Kab Mbaaw, xam nga, di sant ay am, xam nga, ama naa ak di ko surtout am dafa sonn ci làmb ji, xam nga, di sant jàmm gën ñëpp. Njool aw ma fayam sekk, kooku nitu kese la. Non, nit da ngay wax li nekk si moom, kooku nitu kese la. Sama gaay la, bi ñuy toll ni la ñuy ànd, mais ndeysaan dafa dem ba kersa sax dafa am suñu diggante, ndax du ñu xëccoo si dara. Ma ñàkk suma ndey, bu ma waxee dara da koy def, mais moom it bu ma waxee dara dama koy def, xam nga. Di sant gaay yi ñi nga xam ñoo yor sama social, xam nga, di sant boy yi nga xam moomay combat taluñu dara, ñooy nekk si lépp, xam nga. Di sant Tafa Njool, gaay yi dañ sonn, wóor na Rasulaay. Sant boy ñoom ay karaam yi, xam nga, sant boy bandi yi ñoom nopp, ñoom Abdou, xam nga, Mooy loolu, sama daraay baa ngi nii, moom mbër, moom mbër laa ko bëgg a def.
Mbër la bëgg a doon.
Non, man maa ko.
Mbër làmb dafa metti de.
Si la booy, xam nga mënu ma lim dooro gars yi, bu ma limee damay juum, xam nga. Naa xam nga moom fii suñ salon jabar la, xam nga mënuñu wax lépp. Salon bi suñ salon la, xam nga nekk si koñ bi, xam nga amuñu fi xaar ma yàlla, lu ñu bëgg dañ ko fiy def. Xam nga di sant ñëpp, di bëgge ñëpp, di sant ñëpp, di jaale Père Max. Yaayam dafa wàññeeku, ñu ngi koy jaale, di sant jës bu Abu Ndiasse, kooku moo ma yar. Moo fa jógee maa ngi jaale waa Caare Géej, di jaale mbaru Caare Géej yëpp, dina jaale Père Alla ku amoon yéene si man. Combat bi xaaj mën naa ne 3 mois ñoo ko pare. Barke Sëñ Touba, ma amoon yéene nag mu fekkee sama combat, ah sama combat amoon yéene si moom. Gis nga suñu borom jël ko, mais mënu ma ko fàtte parce que am na lu mu deelee, am na souvenir boo xam mu ma ko jox, maa ngi ko garder. Waaw, kooku dafa am lu mu def si man. Xam nga mu fa jógee di ñaanal tund bi ñu si am combat yëpp, di wax dëkk bi nañ jug jàppale booy muy jàmm gën Sicap Mbao Lamsaar, booy am combat na ñëpp jug jàppale la. Baba Jaxal tey lay def open press, maa ngi koy ñaanal ndam bu sedd guy. Liis tamit open press am léegi mu ñëw, xam nga Yuusu yoola sama doom la kooku, xam nga dafa am combat na si ñëpp jug jàpp, parce que booy pour ñu jàppale leen ñoom ñoo war a génn dooleel leen, nit ñi mën leen fay xaalis. Xam nga di woo ñëpp, ay Mara am na combat, xam nga ak kan Mara am na combat, Sentel Junior sama booy, sama doom, sama xam nga nu booy mu limee dama jul ikir Lamsaar ku fa am combat yàlla na la yàlla may ndam si kàttanu yàlla ak jàmm gën ak Sicap Mbao li ko war yëpp. Tigre Junior, xam nga bu ma limee damay juum, xam nga di bëggee ñëpp, di bëggee soppe yëpp. Waaw, di leen wax nag yàlla baax na, li si kanam mooy dàq. Fi ma jëm ragaluma ko, na borom bi defal ñëpp jàmm, di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal Siteu combat bi mu jëm borom bi defal ko ndam.
Zarak Vision loo ci wax?
Waaw, Zarak Vision di leen wax yéen dama leen di seetaan, damay seetaan seen direct, damay maanaam keroog seen direct laa doon seetaan, xam nga ngeen wax lu am solo. Waaw, te loolu rek mooy àddina. Gis nga nit da ngay xool li baax nga koy wax ak li nga xam moo positif, te bàyyi lu négatif nga koy wax. Gis nga nit boo ko xamul da ngay dem ba xam nit ki mooy kan, doo ko waxal lu positif wala lu négatif. Nit ñi léegi dañu réer. Léegi internet bi da ngay gis ku nekk toog di yàq sa nit, wala nga toog tiim nit di ko saaga wala fet. Man de ku ma mënti saaga laa la, muy si TikTok muy si internet, ma ñàkk suma ndey ak suma baay, bu ñu dajee di nga xam ne doo góor yàlla. Barki borom Touba dama ko faj ci ay micro, dama ko faj ci ay média. Li ñuy def maa leen ko dàq fop. Man booy réew laa yor, ñoo xam ne dëgg la ma la mën na ñëw ba sa koñ tooñ la, mais yegguma niveau boobu. Man maa wax loolu, man la bu njaa ñi may xaw gisaguma ku may saaga wala yooyu, parce que amuma jotu sax fokkisuma ci internet. Ku ma ciy saaga ngir yàlla saaga nga ma de, mais jàppal ni maa ngi sa image, parce que fii léegi police am na, mais dafa yéex de. Da ngay fajal sa bopp ba pare dem yow nga dund ko. Même booy Dëgg la, mais am na loo xam police du ko faj, yaa koy fajal sa bopp, parce que yow mënoo tiim nit wala naan ko ay sat di ko ñaanal ay ñaan yoo xam boo leen dajee doo ko wax.
Tey nga bàyyi police di faj.
Loolu du respect. Ku ma ciy saaga si internet si loo xam ne laa jaaduwul, ma ñàkk suma ndey buñ dajee di nga xam ne yow doo góor, dama lay def woo. Waaw.
Jaajëf.
Bëggee naa leen, di bëggee ñëpp, bëggee di bëggee jàmbaar yi.